Lan lañ ciy dugal? Ñu bëri nag seen xel demoon ci ñi nga xam ni ñoom la seen i njaboot faatu woon nag ca bis Tata boobee nga xam ni ci la ñu sërxaloon ab cocktail molotov, ñu daal di ciy faatu. Ñu bëri jàpp nañ ni lu ñu baale baale loolee waree su ko mën a baale. Moo tax ñu delluwaat reportage ca kër ga, laaj leen ñoom nan la ñu gisee lu nu mel ci mébét moo xamante ne nii seen doom yi faatu woon ci anam woowu tàbbaloon réew mi yépp ci aw tiis ba noppi, bu fekkee war nañ cee bokk ci ñiy baal. Reportage Boubacar Dieng.
Ku mag ki Fatmata Binta Diallo la tudd, ku ndaw ki Umu Kulsumi Diallo la tudd.
Mu di ñaari xale yu jigéen ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw bi ñu taalee bus Tata ligne 65 bu Yaraax bi. Mbir mu ni mel nga xam ne moo fi nekkoon jëriñ ju dénk wàllum biir réew mi di Antoine Félix Abdoulaye Diome jàppoon ni attentat terroriste la. Nga xam ne nag moo di Mamadou Yoro Diallo di nijaay si gone yooyu nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan jamono jile dafay xel ñaar jëm si li nga xam ne mooy amnistie bi njiitum réew mi wax.
Ñoom bu ñu leen baalee, mën nañ leen baal te Yàlla tax, parce que man lii am am na ba pare. Déjà affaire bi passé na si ñun, muñ nañ leen te Yàlla tax. Kon ñoom it bu ñu leen baalee, alhamdulilah. Bu ñu leen baalul tamit, def loo xam ne li droit bi wax, buñ ko defee seen kaw jël nañ ko, parce que ma ñoom ñii nga xam ne rey nañ suñ doom yi, li tax ñu def loolu jaru ko.
6 weer jàll nañu gannaaw bi jéye ji amee 1 fan si weeru août atum 2023, métit bi des ba léegi.
Ba jusqu'à nii man mii nga xam ne man samay doom grand frère lañu, wallahi bis bu affaire bi ñëwee ci samay xel, bu dee dama jàpp dara foog ma teg ko, parce que man dama koy sentir très bien. Pour l'instant am na ay vidéo yoo xam ne ñoom ba ñuy dund yooyu ñoom ñoo ko defoon, defaloon seen bopp. Vidéo yooyu ñu ngi fi. Vidéo yooyu su ma xoolee rek force ma jooy, parce que métti na, dafa métti. Waaye nag alhamdulilah, yal na ne Yàlla xaare aljanna te yeexee ñu ko ñun.
Naka noonu njabootu ko ñi sant Diallo, yeneeni njaboot yu bari yoo xam ni ñàkk nañu seen doom, seen mbokk wala jegeñaale ci manifestation yi amoon li ko dalee mars 2021 ba léegi, ñu ngi toog di xaar li nga xam ni mooy jóge ci enquête yi nguurug Sénégal wax ne ñu ngi koy amal.
Ñi nga xam ne nag ñoom seeni njaboot faatuwuñu waaye dañ leen a jàpp def ci kaso bi, moom la ñuy wax détenu politique yi. Ñooñu nag te xeex ci wàllu politique yóbbu leen foon. Bëgg nañu nag ñu gën a bàyyi bu baax a baax gone yi, ndax ñi ngi wax li ñuy bàyyi bëri na, waaye yaakaar nañu ni ñoom des na jopp ba tax suba ak jàmm incha Allah ñu fas yéene amal ab rassemblement ca terrain Sacré Cœur ba foofee nag bii passé gaaw bee préfet da ko aye woon, waaye nag ba fi ne nii xamaguñ ci lu leer xujja ja ca seen ndaje ma.
Ñu nangul leen ak ñu ñàkk leen nangul lañ ci yemale. Ñoom famille yi nga xam ne seen doom caabi da leen féete ginnaaw te ñu dippee seen bopp Collectif des familles des détenus politiques, nee nañu dinañ amal ab rassemblement samedi bi. Ci ñoom am wayjur yi nga xamante ne ba léegi seeni doom ñu ngi des prison. Ñoom nag nee nañu témoignage yi ñuy dégg ñi jot a génn di ko def da leen a gën a tiital, yokk seen njaaxle ci nekkinu seen doom yi foofu ci prison yi. Ami Ndong kenn la ci waajur yooyu.
Parents détenus nelawatuñu ndax ñiy jot a génn bi ñu nettali ñun ñu koy dégg te am suñuy doom ñu nekk foofu. Bi ñu commencé génn ba léegi dafa mel ni ñu ngi doog a jàpp suñuy doom. Sentiment bañ doon dund biñ leen di doog a jàpp tey jii moom la ñuy dunda. Ñu bëgg nag mu jeex. Ñun nag parents détenus ngeen jox ñu autorisation dinañ génn. Boo leen ñu joxul autorisation tamit préparé leen di ngeen am ay détenus yu bees.
Seenug nekkin nag ci prison yi doy na waar loolu. Suñu sukkandikoo ci Pape Fara Ndiaye, moom mi nga xamante ne ci ñu ñu bàyyi bu yàggul la bokk, mi ngi sàkku ngir ñu libéré détenu politique yi fa des. Moom nag mi ngi xamle ne li ñuy wax naan dañ leen di xorñoñal ci prison yi dëgg gu wér péng la, même bu dee njiitu réew mi nangul li ni mel.
Détenu politique yi nag yi nekk ci biir dañ leen war a bàyyi parce que booy sonn nañ 8 mois, 6 mois, un an, booy dañ yàgg ci kaso gi. Te kaso gi dafa metti, les conditions ne sont pas idoines, lekk bi demeewul noonu, tëdd bi demeewul noonu. Bu ma déggee le président di wax ne dans les prisons amul torture, day wax lu ko neex, c'est parce que xamul lu fa xew.
Cheikh Omar Diagne nag mi ngi woo kilifa diine yi ngir ñu def ab say daal di waxandoo ci benn kàddu. Li ni mel dina mën a tax situation bi yam fi.
Dama ciy woowaale kilifa diine yi. Dama gëm rek ne cinq xalif général ñu ngi si dëkk bii. Ñoom bu ñu defoon déclaration commune, coow bi ñu nekkee tey duñ ko dundati.
Collectif bi ëmb famille détenus politique yi ñu ngi woo ñëpp ngir ñu teew seen mobilisation bi ba mën a jàpp ci combat bi. Acteur politique yeeg waa société civile ba si waajur yi nga xamante ni seeni doom ñu ngi ba tey ci prison yi.
Ñu wax ci wàllu dialogue bi, altine lay doon, sikaat lay doon, centre Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Le communiqué bu jógee présidence de la République xamle, waaye société civile, maanaam ñi nga xam ni faruñu fenn ci wàllu politique, kuréel gi ci ëpp doole bëgg ñu xam ci ni mu gën a gaawee kañ lañu wote. Ñoom d'accorduñ, nee nañu duñu dem.
Li jëm ci wàllu bisub dialogue bi sax, wax nañu ni dinañ saisir Conseil constitutionnel, wax ko ne jàppal moom ci boppam datam fi mu ne nii boo xamante ne nii ca la ñuy wote. Woote woon nañ tey ci ngoon, Mamadou Sy moo nu ca teewloon.
Aar Suñu Élection fas yéenewul wuyug wootek dialogue bi njiitum réew mi di waajal. Ñu bokk ci bile kuréel jàpp ni Macky Sall dafa war a amal élection yi ci anam yi mu gën a gaawee. Abdou Khafor Kandji.
Aar Suñu Élection jot nañu tey ay lettre d'invitation yu ñuy woo ci dialogue boobu, waaye ñun nee nañu demuñu. Képp ku ngeen gis mu taxaw fa di wuyoo wuyu à turu Aar Suñu Élection, xam leen ne kenn yabalu ko. Ñun dañu jàpp ne encore une fois Macky Sall da war a génne décret bi nga xam ne moom mooy jàpp date élection bi, te amul benn yoon bi nga xam ne war na ci war a mun a déggoo ak nit ñi nga xam ne bokkatuñ ci processus électoral bi.
Bile collectif fas yéene nag yokk pression bi. Ñoom ñi daal nañu taxawal ab plan d'action.
Dinañu déposer ci Conseil constitutionnel ñu ab saisine boo xam ne dañ koy ñaan mu continuer jël ay responsabilités ni mu ko defee woon ci première décision bi ngir jàpp datu élection bi, parce que Macky Sall fas yéenewul amal li nga xam ne mooy élection ci date bi ñu ko bëggee. Suba dinañu amal li ñuy waxan tribune citoyenne, nga xam ne dañu fay woo askan bi yëpp ñu dajaloo fa, ñu def point de départ gunge Macky Sall 2 avril mu dem. Loolu aussi dinañ ko amal ci gox bu mel ni Thiès, dinañ ko amal aussi ci gox bu mel ni Kaffrine. Ci des mooy dimanche, fépp fu Sénégalais nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay ñaan nga dem ci sa bureau de vote de manière symbolique, nga mel ni kuy voter. Àdduna ci gis ne ah, Sénégal kat déterminé nañu woon pour voter, waaye dañu leen ko xaj. Am na aussi journée de ville morte boo xam ne dëkk bi yëpp dañu bëgg mu def teg. Macky Sall ci boppam dina xam ne réew mi àndul ak ñoom ci li ñu war a def.
Ñu bokk ci Aar Suñu Élection di sàkku ci njiitum réew mi ngir rek mu bàyyi lu muy def, mu seetaat acte yu muy posé. Ñoom ñu jàpp ni loolee mën naa indil ay jafe-jafe réew mi.
Ñeneen ñoo xamante ne ni nag wax nañ lu leer nañ ci dialogue bi mooy ñi ànd ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Moom nag fas na yéene kon dem wuy ji président de la République altine ca dialogue boobee. Mouhamadou Moustapha Diagne mi nga xam ne mooy jiite campagne am moo ko wax Mamadou Sy sànq ci téléphone bi.
Depuis le mbir yi tàmbalee, dañu wax carrément ni ñun suñu option mooy dem ci dialogue ñu waxtaan. Ñaari option rek moo am: wala ñu dialogué, wala ñu dem ci jàmmarloo. Jàmmarloo bi nag gënul ci kenn. Te ñun xam nga suñu candidat nekkoon na premier bi di fay ay crise guddi ak bëccëg. Suñu candidat aussi li mu wootee bu ne ko Yàlla dimbali jox ko réew mi mooy réconciliation nationale. Bu mel noonu mënul taxaw fii di woon nit ñi ci xeex ak li fi jaar yëpp, li fi dee lépp ci 2021, 2023. Dañuy pusaat nit ñi pour ñu dem di xeex di dee, wala nit ñi di yàqule seen alal, économie di taxaw, wala boog dañuy toog ñu waxtaan, ñu trouver solution. Étant entendu que même suñu jógee ci cycle violence, tout cela, dañuy mujj toog rek waxtaan. Donc nañu gisal waxtaan bi moo gën. Waxtaan aussi suñu xewul lu ñu la wax nga nangu ko. Dañoo dem foofu pour waxtaanee li nga xamante ne bi ñoo ko bokk, muy élection bi, kañ lañ koy def ak naka lañ koy defee. Amul kenn koo xamante ne bi le di nga absenté te duñ décider sa place. Kenn mas na def politique chaise vide mais gis ci benn njëriñ, amul benn njëriñ. Bu ñu fekkente ne bii demul toog ñu waxtaanaan le 2 avril, amul kenn ku am possibilité wala doole dem jële ko ci palais ba.
Mouhamadou Moustapha Diagne. Mamadou Yatassaye moom candidat la woon, bokk ci ñi nga xamante ne nii nag jàlluñu woon parrainage, waaye moom nee na fasul yéene dem wujji ci dialogue boobu altine ak jàmm wala talaata ji nga xamante ne nii mooy 2 fan yi ñu ko jàpp ca CICAD bu jam ñaajo. Aly Ngouille Ndiaye moom wax na lu leer nañ ci wàllu wuy ji, fasu ko yéene mook waa FC 25 tey ci suba. Lu jëm ci wàllu élection yi, ndax techniquement mën nañ ko amal fii ak le 2 avril, mu ni lu mën a nekk la. Ñu déglu ko ci micro Kumba Sanjaan Fay.
Olof day faral di wax wiiri wiiri jaari ndaari, na njëkkee ndaari rek benn yoon ñu gagné ñun ñëpp du temps. Damay dëggal aussi en tant que ancien ministre de l'Intérieur, parce que man maa organisé woon présidentielle 2019, que mën nañ bu baax organiser élection présidentielle ci mois de mars bii di ñëw. Comme ni ma ko waxee woon également ci dernier point de presse bi, Bassirou Diomaye Faye, Conseil constitutionnel moo ko jàpp ne war naa dem élection, nañ ko bàyyi mu participer ci campagne bi comme 10 candidat yi ak juróom-ñett nga xam ne dañ cee bokk.
Aly Ngouille Ndiaye, 10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ngagne Demba Touré mi fanaani kaso biig moo merloo nag naataangoom bi mu bokkal métier di ay greffier. Ñu ni nag fi mu ne nii loolu dana tax xeex bi ñu doon xeex fan yee di laajub xaalis gën a tar, te nag terewul ñu yaakaar ni wu ngelaw li war a upp indi jàmm ci réew mi nag président de la République woote ko gën koo fedd li démb ci waxtaan wi, dina tax ñoom ba seen yaakaar doon mu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañ leen ciy bàyyi ñu génn. Waaye fas nañ yéene xeex la ñu wax tey jii ci ngoon ci ndaje mi ñu woote woon. Mamadou Omar Ba.
Greffier yëpp ñoo ànd nakarlu liñ jàppee acharnement ci seen collègue Ngagne Demba Touré. Maître Ibrahima Sarr, njiital Amicale des greffiers du Sénégal.
Ngagne, gis nañ ne bi ñëwee ba léegi dañ ko ërtal, balaa muy dem sax exil dañ ko ërtal, mu ñib si ñu téye ko d'une manière boo xam ne statut permettre ko, daal di ko jébal kaso.
Ñoom nag seen taxawaay leer na, ñu bank seen loxo bañ a liggéey ba ñu libéré seen collègue. Maître Abdoulaye Mboup, chargé de communication bu Union nationale des travailleurs de la justice.
Maa ngi dégg ñuy invoquer ça et là que ne nul n'est au-dessus des lois. Nul n'est au-dessus des lois, loolu c'est un principe sacro-saint, mais nag day fekk nga yemale ñëpp ci loolu. Xam nañ ne c'est un principe actuellement au Sénégal qui n'est pas appliqué dans l'absolu. Fii quand même bu ñu bàyyee mu wéy, dafa nekk un précédent dangereux. Donc ñun li ñu jàpp ñun en tant que syndicat mooy que actuellement banque nañ suñu loxo ci liggéey bi, te dañuy jàpp ne dañ koy biral tant que Ngagne Demba Touré mi ngi prison, parce que jàpp nañ ne prison du wàllam.
Greffier yi am yaakaar bu baax ne Ngagne Demba Touré dinañ ko bàyyi niñ ko defee ak yeneen prisonniers yi ñu jàppee détenu politique. Maître Ibrahima Sarr.
Seetlu ngeen ne temps yëpp ñu ngi si apaisement espace public bi, di libérer ñoo xam ne liñ toppee Ngagne la leen doon toppee. Kon yaakaar nañ ne am nañ yaakaar ne autorités yi ñu ngi ñuy dëgg te nañ def comme ñooñu ba libérer Ngagne, ndax loolu mooy suñu taxawaay te loolu ñuy xaar.
Juge d'instruction bu deuxième cabinet topp réquisitoire bu procureur bi nga xam ni dafa ni nañ yóbbu Ngagne Demba Touré prison. Greffier bi nag ay collègue am jàpp ni mën nañ ko libérer ci contexte bi nga xam ni dañoo bëgg jàmm dellu si ci réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Ñu dem ca université Gaston Berger ba ca Ndar. Foofee nag dal bu baax a baax la ñu fa nemmeeku ginnaaw nag ñaari étudiants yi nga xam ne ñoom ñoo fa faatu, di Alpha Yoro Tounkara ak Prosper Clédor Senghor. Conseil académique bi nag ni dëj bi lu toll ci semaine lay doon. Am na étudiants yoo xamante ne ni nag jàppoon nañ ni mënoon nañoo bañ a dugg ci loolu, ndax étudiants yi ñoom ci seen wàllu bopp sax daal nañuy dakkal mot d'ordre de grève bi. Ousseynou Diop.
Ci université Gaston Berger bu Ndar, étudiants yi ñu ngi amal dëju Alpha Yero Tounkara ak ki nga xamante ni mooy Prosper Clédor Senghor. Bu fekkee ni sax mbir mi neexu leen, ndaxte ñi nga xamante ni ñooy autorité universitaires yi ñoo leen ci forcé. Ñu fekk que ci université Gaston Berger bu Ndar, Amadou Niang moom ba léegi mënul comprendre lan moo tax ñi nga xamante ñooy kilifa yi jël ndogal bu nu mel.
Waaw, ñu ngi koy observé, mais cependant nous on a décidé de reprendre les cours. On avait décidé de reprendre les cours. Mais cependant c'est là où le recteur il a fait sortir, dafa génne communiqué am bi, soi-disant moom day def une semaine de deuil.
Dame Thiam étudiant la nekk ci ñeenteelu atam ci génie civil. Moom ak ñi mu àndal ñoom nee nañu daañu amal dëj bu ni mel.
Koy respecté ci université bi, boo duggee ci biir université xam ni ñi ngi étudiants ñi ngi respecté deuil bi. Métti na trop. Étudiant bu la ko wax ak bu la ko waxul, koo étudiant boo gis xam ni li ñu dund nii métti na ko parce que kanamu Yàlla, mais amul choix.
Université bi nag li gën a naqaar yi ñi nga xamante ne étudiants yi mooy gendarme yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci bunte yi. Ñuy nag loolee ànduñu ci benn yoon. Jibi Ba moom lu nu mel da ko ñaawlu.
Reewuñu kenn si biti, amul koo xam ne dañ ko reyee si biti. Ah, Alpha fee la daanu. Prosper xool fii lañ ko tiiree, fii lakk yi moo dem vëm si dënn.
Université Gaston Berger bu Ndar ñu ngay wéyal dëj bi fii ba alxames. Lu ñu nemmeeku nag mooy village yëpp am na dal. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Yeneen i étudiants yi nga xam ne ñoo doon jàng ENDSS ba amee fa nag ay lijaasa, ñoom nag ñi at mi concours professionnel bi, ñoom ñoo mer fu mu ne nii bu baax a baax. Ñooy sàkku ci ministère de la Santé et de l'Action sociale mu daal di jeexal nag formation boobu, ndax ñoom jàpp nañ ni mooy li war. Bool championnat bi di tàmbaliwaat suba, phase retour yi.
Méngoo ak 14e journée bu Ligue 1, ñetti match ñooy am kon ci programme bi di suba ci samedi bi bu 16h30 jotee ci Ndakaaru, Thiès ak Fatick. Affiche yooyu kon ñu ñëw ci nu mu gën a yaatu ak Mamadou Omar Ba.
Teungueth FC mi jël ñaareelu place bi di déplacé wu ca Fatick ngir tase ak Jamono bu Fatick. Promu bi nekk ndadde ci classement bi ak ñaari victoire képp ci phase aller yi, bëgg a relancé wu jóge ci zone rouge bi, waaye ci kanamam équipe rufisquoise boo xam ni def na première partie de saison bu mucc ayib. TFC leader gannaaw 12 journées enregistré luy toll ci juróom victoire, am juróom-ñaari match nul ak benn défaite képp. Waaye ci diggante bi Teungueth perte na meilleur joueur am saison bi di Mbaye Jacques Ndiaye mi nga xam ni Jamono ji mooy meilleur buteur bu Ligue 1, am 8 but. Dafa dem jouer ci deuxième division polonaise. TFC perte itam El Hadj Oumar Fall, ñu gën ko xamee ci Pa Oumar, mu dem US Monastir bu Tunisie. Dakar Sacré-Cœur jël juróomeelu place bi, flirté lu yàgg ak fauteuil leader bi, di dalal Sonacos ci stade Alassane Djigo. Huiliers yi nekk neuvième ci Ligue 1. Jàmbaar 12e, am début de saison bu jafe lool ak départ joueur yu bari. Académicien yu Saly ñaari match képp lañ gagné, am luy toll ci juróomi défaite. Jàmbaar di dalal US Gorée mi jël quatrième, am juróomi victoire, juróom benn nul ak ñaari défaite. Insulaires yi am début de saison bu correct, am luy toll ci 21 poñ, ñaar képp la leen leader bi Jaraaf bu Dakar ëppalee. Club bu Médina bi nekk mennum équipe bi amul défaite ci phase aller bu Ligue 1 sénégalaise. Vert et blanc yi di tase ak Guédiawaye FC dimanche ci stade Amadou Barry.
Mamadou Omar Ba, kon programme bi nii la tëddee ci samedi bi: 16h30 Jambar US Gorée, stade Lat Dior bu Thiès. Jamono Fatick Teungueth FC ca stade Massène Sène. Dakar Sacré-Cœur dalal Sonacos, stade Alassane Djigo dimanche. Guédiawaye Jaraaf lay doon ca kon Amadou Barry. US Ouakam Pikine, Linguère Casa Sports, Génération Foot di dalal Stade de Mbour. Ñi di 14e journée bu kon Ligue 2, ñoom it kon incha Allah niki suba lañ koy door. Bokk na ci match yi gën a fës, Snaps bi nekk deuxième mi daje ak équipe bu Walidane FC ñi jiitu ci championnat bi. Ligue sénégalaise de football professionnel moom leen kon tey def na xayma ci phase aller championnat bi. Ñi ko jiite kon daal di rafetlu ni wàllum violence yi wàññeeko bu baax a baax, ak tamit lépp luy xonjom ñu ko doon gis kon ci Ligue 1 bi ren. Ñu jàppoon ni ku ko def da ngay am ay daan ñuy teg sa kaw. Léegi nag li nekk suñu kanam nan lay demee? Ñu déglu ci kii di Abdoulaye Guèye, nekk vice président foofule ci Ligue sénégalaise bu football professionnel, ci micro Pape Ibrahima Ndiaye.
Sur les 182 matchs yi nga xam ne football nañ ko, benn incident mineur lañ ci seetlu, muy nekkoon diggante GFC, je pense, ak Casa. Ci réforme yi ñu dugaloon yëpp, gis nañ ne ñi ñaa ngi koy appliqué. Le 30 janvier 2024 pare nañ phase aller. Loolu permettre ñu aujourd'hui ci réaménagement bi ñu def, ñu am marché boo xam ne mën nañ permettre, même si maîtriser wuñu liy ñëw, ndax ñëpp xam nañ contexte politique bi am ci Sénégal. Jàpp nañ ne fin mai war nañ mën a pare championnat, xam champion du Sénégal cette année. Ñëpp gis nañu amélioration fi am au niveau ci les pratiques occultes, li ñu tuddee xon yeeg yooyu. Ñëpp gis nañ ne léegi amélioration bu baax am na ci, ndax pratiquement kenn defatu, ndax sanction yi moom mi ngi fi tege, ku ko def moom xam nga li la ciy fekk. Club yi seetlu nañ ne match bu ñuy diffuser ñoom ci seen kii, dañ ci am presque, boo jëlee club yëpp, au moins 50 000 wala 60 000 vues, ay 10 000 fii, 15 000 fii, 9 000 et cetera. Boo ko dajalee day nekk vues yu bëri yoo xam ne boo ko mutualiser ba nga ci am ay revenus, te ñëpp xam nañ ne léegi les réseaux sociaux, c'est des sources de revenus et inestimables. Donc ci loolu lañ jëm.
Muy noonu kon ligue bi doon def xayma ci li nga xamante ni moom lañ def ci phase bu njëkk bi. Beneen phase bi kon incha Allah, Makumba, suba lay door ci samedi bi.
Ñu wéy ak football ba tey ak championnat yu mag yi ci Europe.
Ñu dooree ko ak fële ca France. Fi mu toll nii nag, Metz ci 23e journée bi moo dalal Lyon. Ñu ngi ci 64e minute de jeu. Lyon kon moo mëne 2-1. Côté Metz nag am na ñetti Sénégalais yu nekk titulaire: défenseur bi di Sadibou Sané, milieu terrain yi Lamine Camara ak Cheikh Tidiane Sabali. Ci wàllum national foofu la ca France, Red Star ci 22e journée bi, Habib Beye moom mooy seen entraîneur, ñoom ñoo daan Le Mans 4-1. Cheikh Ndoye moom Red Star la nekk, dugg ci ñaareelu période bi. Red Star kon moom moo jiitu ci national, 5 poñ la ëppalee ki nekk ñaareelu place bi te am match retard bi mu war a kon dabu. Ca Angleterre, match bi waroon am diggante Chelsea ak Tottenham dañ ko toxal ba benn yoon beneen yoon. Ca Espagne, Real Sociedad, Villarreal moo ko mënee 2-1, ñaar benn bal, 2-0, 2 buts à 0. Ñu ngi ci 59e minute de jeu. Ca Allemagne, Bayer Leverkusen bu Xabi Alonso moom muy wéy kon di def ay jéego, ndax benn club bi amul défaite kon ci kon Europe tey ren. Amaat na ndam diggante mag Mayence 2-1, gën a dëgëral taxawaayam ci boppu classement Bundesliga bu Allemagne. Ca Italie, Bologne moom moo mëne Hellas Verona 1-0. Mu doon kon championnat yi jamono yi match yi di wéy fépp kon ci Europe. Ca France ñu football di demi-finale Ligue des Nations ci jigéen ñi. France bu Hervé Renard moom moo mëne Allemagne 2-0. France nag ci wàllum compétition internationale ci jigéen ñi musuñoo joué final. Moom kon bébét boobu mooy seen objectif ci match bi, joué demi-finale bi, jéem a qualifié kon ci finale Gulet ci wàllum Ligue des Nations ci jigéen ñi ci wàllum football.
Football ba tey, waaye footballu mbeex mi bi yoon coupe du monde beach soccer bi, demi-finale yi suba.
Demi-finale yi yëpp bu 14h jotee lay tàmbale. Iran Brésil lay doon bu 14h jotee. 15h30 incha Allah Italie daje ak Biélorussie bi nekkoon ci poule Sénégal te kon am fa ñetti ndam, moom muy wéy kon yegg na ci demi-finale yi. Japon bi daanoon Sénégal kon ci ñetteelu match bi, moom toog na ci quart de finale yi ndax Brésil moo ko daanoon Makumba.
Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi, jërëjëf Youssouf.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Abdourahmane Diallo.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko par Las News. Ñu tàmbalee ko ak Las News, ñoom ñi nga xam ne dañu xamle ni Bassirou Diomaye Faye du wuyu woote bi nga xam ne njiitu réew mi woote na ko pour waxtaan. Ki xamle li ni mel di mandataire am Amadou Ba. Jàpp na ni waxtaan boobu amalul njëriñ ki nga xam ne moom mooy seeni candidat, ndax moom sax bokk na ci F25, maanaam candidat yi nga xam ne dañu wax ni duñu wuyu ji woote Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci mandataire Bassirou Diomaye Faye, waxtaan bi amul benn njëriñ ndax Macky Sall dafa bëgg a liy génn ci waxtaan yi ëpp doole li nga xam ne moom mooy constitution bi. Loolu nag ñoom andi ñu ci. Amadou Ba di yokk di xamle ni Bassirou Diomaye Faye mënul wuyu ci ab waxtaan bi nga xam ne dañ leen di laajte ba xam nañu wéyal procédure bi wala boog ñu arrêté ko. Ñeneen ñi nga xam ni ñoom it nee nañu duñu bokk ci waxtaan bi mooy waa Aar Sunu Élection. Ci IGFM ci la ñu daal di xamle ni sax dinañu bind bataaxal ñi nga xam ne ñoom ñooy conseil constitutionnel bi, ndax jàpp nañ ni Macky Sall li mu bëgg yóbbeewul réew mi jàmm, ndax ñoom li ñuy laaj rek mooy ñu daal di respecter calendrier électoral bi. Docteur Boussé ak ay ñoñom jàpp nañ ni waxtaan yi amul lenn li nga xam ne dina ko jëmee lu dul xeetu complot. Emedia.sn, lu jëm ci wàllum audition Ngagne Demba Touré démb, coow bi nga xam ni greffier yi amal nañ ko fa, ñi di magistrat yi ñoom it daal nañu bind ab bataaxal. Magistrat yooyu di ñaawlu taxawaay bi nga xam ne moom la greffier yi amoon démb. Ñu jàpp ni du yoon, rawatina ay nit ñi nga xam ni ci wàllum yoon la ñu bokk te tamit doon ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd di liggéeyandoo. Jëf yooyu nga xam ni greffier yi def nañ ko, ñaawlu nañ ko te jàpp nañ ni amul kenn ki nga xam ni loi teggeeku na sa kaw, donte sax ci yoon ngay liggéeyee. Presse Afrique moom muy xamle ni militaires yi nga xam ni dañu am ay gaañu gaañu dañu doon amal ab marche. Kenn ci ñoom di wuyu Ibrahima Ndoye, moom dafa sotti yoon boppam essence ci kanamu ministère forces armées. Muy xamle ni moom boo gisee mu mel ni mu mel, ab bal moo daal di dal ci tànk bi, li ni mel a tax ñu daal di dagg tànkam. Mu xamle ni tamit ci 3 weer yi ñu génn, lu toll ak 46 militaire ñàkk nañu seeni bakkan. Kenn ki sax ci suba si la daal di ñàkk bakkanam te lenn waralu ko lu dul ñàkkum garab. Ñuy fàttali ni jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum armée bi, 15 décembre bii ñu génnoon waxoon na ni dinañ leen jox lu toll ak 5 milliards ngir ñu saafara seeni jafe-jafe. APS moom di xamle ni yeneen jafe-jafe yi nga xam ni war nañ ko mën a xaarandi mooy uul bi nga xam ni war nañ ko nemmeeku fii ak dimanche ci géej gi. Waa ANACIM ñoo ko daal di xamle. Ñu xamle ni uul boobu mën na romb sax 2 mètre te lundi lay daal di arrêté. RFI moom di xamle ni Allemagne, député yi légalisé nañu wàllum tuxum yamba, di ab loi bi nga xam ne jur na coow seeni dëkk. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañu fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.
Awobank,